Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ci déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Colo xarala wi seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jataay yi tafsir mi leen defal ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen taal subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci sóoratu an-Najm, noo ngi ci aaya 20 wala 32, mooy aaya 32. Sóorat Najm mooy sóorat numéro 53. Waaye ni ñu koy baaxu ji def mooy jàng al ayat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nag ci ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Tabarakallahu, ñu ngi ci sóorat an-Najm, ñu ngi ci aaya 32. Borom bi daa wax ci aaya ji ne su ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, ma baal leen bàkkaar yu ndaw yi. Ñu toll maag yéen nag ci lim bàkkaar yooyu, ndax ñu xàmmee leen, moytu leen, ndax borom bi baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Yal na nu baal bàkkaar yi yépp. Bidi bi nu weesu ci kabaa'ir yi, ñoo ngi nekkoon ci boo xam ne mooy 47eelu, 40eelu kabira, bàkkaar bu mag ak juróom-ñaar. Bàkkaar boobu mu ngi doon wax ci jigéen ju lànkal jëkkëram, lànk war-war ya te na ca sëy ba. Waaw, ya ko war ma ngi koy lànk te ma nga ca sëy ba. Loolu mooy bi nu génn, am solo lool, ñépp war cee gis seen bopp. Sunu bindu tey, soxna Isa, mooy 48 ci kabaa'ir yi, mu jëm ci wàllu liñ tuddee taswiir. A taswiir mooy jëmmal dara, dessin wala yatt, dessin wala yatt. Am na ñu koy tuddee photo. Waaw, boo ko tuddee turu photo nag mu indi yu jara yaatal lool. Waaye boo ko tuddee dessin wala yatt, penc mi dégg ko ci lay gën a yomb. Waaw, taswir, taswir fi thiyaab, maanaam dessin ci ay yére. Demee ci bunt ba noonu lañ ko buntale, dessin ci ay yére, yére yu am dessin, wala xiitaan, wala miir bu am dessin, wala xaalis bu am dessin, wala mbooleem yoo xam ne Dafa bindoo noonu. Moo xam nag dessin ba dañoo jël matière bu tudd përëm def ko ca, wala matière bu tudd ciment def ko ca, wala matière bu tudd nu mën a tudd ci xeet yooyu. Loolu lañu tuddee dessin. Ba demee ci alquran, laa ja jiitu mooy inna lazina yuzuuna allaha wa rasula laanahum llahu fi dunya wal axira wa aadda lahum azaban muhina. Dañ koo jàppe kuy wor yàlla ko yonentam, maanaam kuy toppandoo yàlla tabaaraka wa taala ci bind gi mu bind. Moo tax buntu boobu muy buntu dessin ci ay yére, nga xam ne nit ki moo ŋàbb ak bindukaayam, moo ŋàbb plume wala xalima wala aw dunq, ŋàbb ko tiim ay yére ba def ca jëmmi nit, wala mu jël ciment ak ñoom seen yooyu di ko tabax ba def ca jëmmi nit. Yooyu dañ tuddee at taswiru fi thiyaabi wal xiitaan. Am na benn boroom xam-xam bu ci yaatal lu bari, waaw, ubbi ci ay bopp. Mi ngi tudd Abdurahman ibnu Abdul Xaalix ay Yusuf, waaw, nun la tudd. Ci bind téere tudde ko ahkaamu taswir fi sharia al islamiya. Waaw, nun la tuddee téere ba, Abdurahman ibnu Abdul Xaaliq. Mi ngi bokk ci ulamaay Kuwait yi. Mi ngi def téere bi ci 1988, le 13 novembre la bindoon gëstoom boobu jëme ko ci yatt ak rëdd wala bokk ak dessin. Téere ba am na solo lool. Ma xam naa mboolem ñuy gëstu ci bunt boobu, ku ko ci amoon mën naa am mu dimbali la ca. Dafa wax ne téere bi bi mu koy bind, bëggoon na ñu ràññee yett ak photo. Yett ak photo. Yett defe naa ne bu doon ñoom isa sculpteur lañ leen di tuddee, ay sculpteur. Photographe moom ab appareil lay yor, sculpteur ay loxoom ak xelam lay yor. Sunu téléphone yi yépp léegi daanaka dañuy photo. Nogoy sax am na téléphone buy photo. Ndax ki ŋàbb ab appareil dàkk ko nit, bës appareil bi mu capté jëmmi nit ki def ko ci appareil bi, ndax kooku moo am bakkaar? Wala ki jël ay pexeem yett ak nit tabax ko ba mu niru moom, ndax kooku am bakkaar? Bi ñu daan dem Màkk bu njëkk te photo yooyu ñu ko doon tere, dana mu jàgg léegi ña la ko doon tere am na ci ñoom ngay jox appareil bi ne la photo ma, ñu photo la. Lañ doon tere moo dem ba mu yàgg mu dagan wala déet? Loolu ab gëstu la ak bind boo xam ne bii jëm na ci. Su fekkee ne sculpteur la moom, ñépp a d'accord ci ne daa xaram, waaw, li muy def. Ala kulli xaal, nanu dem ci li nga xam ne moo wàcc ci alxuraan jëm ci wàllu taswir. Wàllu taswir te mooy bind lañ koy tuddee. Allahu huwal musawwir, loolu la mbokk mi tàmbalee. Ba demee ci alxuraanul karim ci sootul xasri aaya 24, borom baa ngi wax ne huwa alladi laa ilaha illa hu alxaaliq albaari, waaye daf caa teg almusawwir, door ne lawul asmaul xusna. Almusawwir Ñëw na foofu ci alquranul karim, suratul xasir aaya 24, Yàlla mu ne mooy musawwir. Musawwir fii Yàlla wax nag, Yàlla waxut ne maay photographe. Waaw, baatu musawwir fii Yàlla waxut ne man ab photographe la, déedéet. Wax fii kon bu ne al musawwir mooy ab bindkat laa. Waaw, ba demee ci alquranul karim it ci beneen barab ci Ali Imran aaya 6, huwa allazi yusawwirukum fil arxaami kayfa yasha, huwa alladi yusawwirukum fil arxaami kayfa yasha. Xel tam munta nangu foofu ne moo leen photo ca seen biir yaay yi, xel du ko mën a nangu. Li xel di nangu mooy yusawwirukum moo leen bind. Li muy nangu mooy yusawwirukum moo leen bind, waaye du nangu yusawwirukum moo leen photo. Waaw, yusawwirukum moo leen photo. Su baat bi leerut nag, mën nañoo nekk ci guddi gu bët dul set mukk. Mooy photo dagan na wala photo daganut? Ndax Yàlla photographe la? Déedéet. Waaw, moo tax lu am solo la. Ba demee ci suratu al infitar aaya 8, dafa ne yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbikal karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalak fii ay suuratin maa shaa rakkabak, fii ay suuratin maa shaa rakkabak. Foofu tam alquran ñëw na fi ci baatu suura. Waaw, boo demee ci al araf aya 11, wa laqad xalaqnaakum thumma sawwarnaakum summa qulnaa lil malaayika usjudu li aadam. Ñoo leen bind, ñoo leen jëmmal, daat ne malaaka yi sujootal leen aadama. Waaw, huwa allazi sawwara aadama xaysu xalaqahu, noonu la ko firee. Mbokk yi, subhaanahu wa taala junj na loolu kon ci alquranul karim ci ay barab yu bari. Loolu nag benn fondement la bu am solo boo xam ne bu leerul ci bind bi dafay mujj yàgg ñu ne photo daa xaraam, te bu photo xaraamee dugg YouTube xaraam, te bu dugg YouTube xaraamee filmer la ci conférence def ci clé def ci télévision day xaraam. Loolu nag dafa xàjjale ko ci wàllu sculpteurs yi li ñuy def ak photographie ak caméraman yi li ñuy def. Wa hadha al asl yajibu maarifatuhu li annahu huwa allazi yanbani ala fahmihi fahm al hukm shar'i fi taswir. Yooyu ma doon wax ak yi mel ni moom fondement la bu xóot bu am solo ci xam ko, ndax boo ko xamee da nga xam lan mooy atteb sharia ci sculpteur wala sculpté, lan mooy atteb sharia ci photo, lan mooy différence su photographe, caméraman, sculpteur. Sculpteur li muy def daa xaraam, caméraman ak photographe li ñuy def daa dagan. Waaw, noonu la ko mbokk ma waxe. Fal qadiya fi asasiha qadiya usuliya aqidiya qabla an takuna qadiya fiqhiya far'iya, bal il hukm shar'i fi al amali fi shar'i al amali fiha mabniyun ala hadha al asli al aqdi. Loolu la ci Abdurahman ibnu Abdul Xaaliq bind ci bunt boobu. Maa ngi ci suuratu Najm, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci kabira 48, muy at taswir fi thiyaabi wal xiitaan. Ñaar lu tomb bi moo di atamasilu wal asnaamu wa suwar ubidat min dunillah. Boo gisee sallallahu alayhi wa sallam di aaye monument yi, di aaye xërëm yi, di aaye yatt yooyu, Ndax yooyu dañ leen doon jaamu démb, bu ñëwaatee ñu jaamuwaat leen. Dañ leen doon jaamu démb, bu ñëwaatee ñu jaamuwaat leen. Waaw, alxuraanul karim ci wàllu jëmm yooyu, xërëm yooyu, monument yooyu, wane na ne jaamu nañ leen démb. Moo tax buñ leen jaamoo démb, seen leen tey ñuy ñëw, sunu borom day wax ne daw leen bala ñoo agsi, wala buñ agsee daw leen bàyyi leen fi. Ba demee ci suratu al Araf aaya 138, borom baa ngi wax ca banu Israil: wa jaawasna bi bani Israil al bahr fa ataw ala qawmin yaakufuuna ala asnaamin lahum, yaakufuuna ala asnaamin lahum, qaalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ndeysaan, borom bi nee na dafa am lu xewoon digganteem ak banu Israil. Waaw, banu Israil mooy doomi Yaqub ya. Doomi Yaqub yi ba ñu sànnee Yuusuf ca teen ba, ay nit jënd ko yóbbu ko Égypte, jaay ko fa, mu dugg kaso, génn kaso dem palais. Dafa indi frère am ya, indi tantaam, indi baayam, ñu dëkk ci Égypte te duñu ay égyptien. Égypte nag di doxal benn apartheid bu raw ba nekkoon Afrique du Sud. Waaw, Firawna di leen ko def, ndax jamono Yuusuf Firawna amagut. Bi Yuusufa demee ginnaaw ga la keneen ku dëng ku fa ñëw ku tudd Firawna tëral fa tëralin ya nga xam ne moom la fa tëral. Léegi moom Firawna moomu wane ne ñii dëkkuñ ci réew mi, doomu Yaqub lañu, mu di leen métital, di leen noggutu, di leen sant planning familial, di leen defloo yu metti. Ndax lan? Wa inna fawqahum xaahiruuna, loolooy tax ñu ëpp leen doole, loolooy tax ñu gën leen a bari. Ba yëf ya méttee nag, ba yëf ya méttee, sunu borom tabaaraka taala daa di indi benn xale bu tudd Musa ngir mu xettali leen ci yëf ya. Fam jaar dégg ngeen ko, ba nam dem Madiana, ba nañ ko defal formation ba jox ko ay yóbbal mu delsi, ba mu delsi ànd ak mbooloo ma daaneel Firawna ca baxru Xalzum. Ba mu ko daaneel nag, ñu jóge fa nag di ñibbi. Au lieu ñu sant yàlla, ñu seen ay gaay yoo xam ne yaakufuuna ala asnaam, gaay yoo xam ne ñoo am seen benn xërëm, seen benn xërëm. Léegi ci xërëm bi nag ña nga ca ñoom addi ko jaamu, wër ko, ñee di raay di barkeelu, ñee di sukk, ñee di togg añ di ko yët, ñee di fa reere, lépp di ko def rek. Ñi àndoon ak Muusa banu Israël te mu def ci ñoom lu rëy loolu, daal ne ko nag dañoo bëgg yàlla. Muusa, lu ngeen wax ni? Ñu ne ko defal ñu yàlla, ndax ñii am nañ yàlla. Ndeysaan, keroog Muusa am na lu ko naqari lool, lu ko métti la am keroog fi mu jaar ak ñoom, te lépp di yàlla, ñu ñëw taxaw fi ne ko defal nu yàlla. Ah, xawma Ibrahim ñoom it def nañ ko. Waaw, xawma Ibrahima def nañ ko. Xërëm yooyu lu ne lañ ko daan def, daa nañ ko yatt ci ay montagne, ay bant, daa nañ ko yatt ci ay përëm, xaalis ak or ak yeneen yoo xam ne ku ci nekk ak na ngay yatte sab xërëm. Waaw, moom la alxuraan doon tere ca suratu al-Maida aaya 90 ba muy aaya sàngara. Yaa ayyuhallazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu daal ni rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu la'allakum tuflihun. Ee yéen jullit yi, na ngeen xam ne sàngara sobe kepp la, na ngeen xam ne carte sobe kepp la, na ngeen xam ne xërëm sobe kepp la, na ngeen xam ne gisaane sobe kepp la. Ñeent yi yépp rijsun min amali shaytaan fajtanibuuhu, seexlu leen ko.
Seexlu leen ko, laalakum tuflixuna, ndax ngeen mucc fii, mucc ci xabru, mucc bu ngeen dekkee. Loolu Yàlla nga ko wax ca suratu Almaida aya 90. Ansaabu nag hiya al asnaam li annaha kaanat tunsabu fi maabidihim wa buyutihim. Waaw, lu ama am solo la. Waaw, lu ama am solo la ci bind bi. Maa ngi ci suratu an-Najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci sunu borom nee na bu ñu moytoo bàkkaar yu mag yi mu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Maa ngi ci bàkkaaru sculpté, je pense que noonu la. Maa ngi ci bàkkaaru sculpté wala bàkkaaru njël sa bindukaay dessin jëmm. Waaw, ngoog. Benn bés alayhi salaatu wasalaam da doon waxtaan ak ñam daan waxtaanal, muy asahabatul kiram. Waaw, ñu toll ci waxtaane seen tukki bañ tukki woon Habasha, ba ñu gàddaayee dem fa, di waxtaan ba tudd ya fa yañ fa gis ak yu ni demee. Waaw, alayhi salaatu salaam ne leen ulaayika ida maata fihim rajulu saalih banaw ala qabrihi masjida wa sawwaru fihi tilka suwar ulaayika shiraarul xalqi inda Allah. Hadis muttafaqun alayhi. Bu ñu agsee ci waxtaan daf ne leen foofu ngeen demoon nag ñu mel ni ñoom ca Ruum, ca Iraq, ca Sham ak yu ni demee, ñoom bu ko baax masaana faatu ci ñoom dañuy wut ku leen yettal jëmm ja wala ku leen tabaxal jëmm ja. Waaw, yettal leen jëmm ja, ñu dajale or jox ko mu yettal leen jëmm ja, wala ñu dajale seen yëf jox ko mu yettal leen jëmm ja. Yonent bi mu ne ñooñooy ñi yées ñi Yàlla bind, ñooñu ñooy ñi yées ñi Yàlla bind, ñi koy deflu ak ñi leen koy defal, ñi koy deflu ak ñi leen koy defal. Waaw, loolu nag ci àdduna mi ngi fi bëgg ami fan. Waaw, ci àdduna mi ngi fi bëgg ami fan. Waaye sunu borom daal nee na ca suratu Hud aya 109, fala takku fi miryatin mimma ya'budu haula. Bul ci werante kenn, bul ci sikki sàkk, bul ci am benn dut. Fala takku fi miryatin mimma ya'budu haula. Ndax ñaare bu lislaam waxee ne lii la wax, léeg-léeg ku Yàlla baaxiwut da ngay nekk fii mirya. Fii mirya mooy da nga naan waa waaye. Fii mirya da nga naan waa waaye. Sunu borom nee na buum la dal yow, dégg nga ñu ne baaxut, neel bis naka tey tàggoo nañ rek mu jeex takk. Fala takku fi miryatin mimma ya'budu haula maa ya'buduuna illa kama ya'budu abaahum. Fa seen bàyyee jaaroon lañ jaar min qablu, wa inna la muwaffuhum nasibuhum xayra manquus. Danañ leen fay. Waaw mbokk yi, ci tënk li jote weesu mooy liñ ciy njëkke mooy subhaanahu wa taala mooy almusawwir, mooy bindkat bi, bi maana annahu huwa alxaaliq alladi ata li kulli maxluqin suratahu wa shakla. Loolooy li ñu njëkk a jàng ci li weesu. Yàlla du photographe, mais bindkat la subhaanahu wa taala. Ñaar lu mbind mi ci li ñuy tënk ci li jote weesu mooy anna tamathila wa suwar wal ansaab allati ittaxasatha al aqwaamu al muxtalifa abra al usur kaanat wa ma zalat azamu baabin li dalal wa shirk wal kufr. Loolooy bu ñaareel bi, mooy monument yi démb yàgg yu tey yi, xërëm yi démb yàgg yu tey yi, waaw, yett yàgg démb yàgg yu tey yi, ak fu mu mën a nekk rek benn bunt la bu rëy boo xam ne bii mën naa jël nit dugal ko ci bunt booba, mu wan ginnaaw Yàlla di topp yooya, noonu ko mbokki Isaa yi waxe sànq wala bokk banu Israël. Ma ñëw ci ñaar lu tomb bi ginnaaw bi ñu jógee ci li alxuraan wax ci wàllu yett jëmm. Yett nag bu fekkee li nga yett dafa am ruux, dañ ci ñëw. Nañ dem ci maa warada fi sunna annabawiya mimma yataallaqu bi taswir.
Ci li ñëw ci hadis te jëm ci yatt ak tabax jëmm. Waaw, ay hadis yu baree baree bari ñoo wàcc ci loolu, ndax lu alxuraan wax rek yonent bi feelu na ko àdduna ca wax ne yettkat yi hum ashaddu naasi azaban yawmal xiyaama, sculpteurs yi hum ashaddu naasi azaban yawmal xiyaama, ñoom ñooy gën a métti ay mbugal bu ëllëgee. Te ñoom it dañuy toppandoo bindug yàlla gi, te bu ëllëgee yàlla sant leen ginnaaw bind ngeen jëmm ju mel ni jëmm ji ma bind, def leen ci ruux. Maanaam ku ñëwoon yowmal xiyaam fekk dafa sculpté ak ganaar, mu teg ko ganaar gi ni ñum niroo ganaar waaye du ganaar. Sunu borom ne ko nag comme man sama ganaar dafa am ruux, ma nga ne di keeg ak a jënji ak a sab, yow tam nag sa ganaar gi def ci ruux mu keeg jënji sab. Bu ko defut yonent bi nee na ñu ne kon nag léegi wutal kawar gu mel ni kawaru Alioune Sall, kawar gu gàtt googu nga faste ci ñaar, boo mënut ñaar yooyu nag jégal ne dinaa la duma. Allahu akbar. Sa ya'muruhum yawma alqiyaama an yanfuqu ar-ruuxa fi ma sawwaruhu. Képp ku sculpté dara yawmal xiyaam daañ la wax ne la def ci ruux, waaye nag walan yastatiu. Waaw, moo tax loolu la ci alayhi salaatu wasalaam xam. Ahadis yooyu xanaa ñu indil la ci tuuti ci hadis yooyu rek ci li xaj ci jataay bi. Maa ngi ci suuratu Najm, maa ngi ci aaya 32, allazina yajtanibuna kabaa'iral ism. Hadis yooyu bi ci jiitu mooy hadis bu jàngale ne ñi gën a métti mbugal ëllëg mooy yettkat yi. Ñettkat yi nag maa ngi ci jublu ñi yett gëléem wala xar mbaa nag mbaa bëy mbaa nit mbaa jaan mbaa mbaa mbaa. Hadis bi njëkk bi Abdullahi ibn Mas'udin moo ko nettali radiyallahu anhu, mu ne sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna ashadda annaasi adaban inda allahi yawma alqiyama almusawiruun. Nee na ki gën a métti ak mbugal ci nit ñi yawmal xiyaam mooy yettkat yi, mooy yettkat yi, mooy sculpteurs yi, ñi mën a yett jëmm, fab aw dénk yett cig nit, wala ak garab yett cig nit, wala am montagne yett cig nit, wala wala wala. Nee na ñooñu ashaddu naasi azaban yawmal xiyaama. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Waaw, tabarkàlla. Bu ñaar bi mooy hadiisu Abdullah ibnu Umar, mu ne yonente ba daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam inna allazina yasnauna hazihi suwar yu'adhabuuna yawma alxiyaama yuqaalu lahum ahyu ma xalaqtum, muttafaqun alayhi. Nee na ñi nga xam ne yasnauna ñooy def hazihi suwar, yett yii ñooy def jëmm yii, yu'azzabuuna daañu leen mbugal yawmal xiyaama, yuqaalu lahum dañ leen wax ne ahyu ma xalaqtum, aca dundal leen li ngeen yett nag, ginnaaw yett ngeen ko ba mu nekku nit, li ci des rek mooy mu am ak ruux doxi soxlaam, léegi nag def leen ko ci. Cëy ndaw jafe, ndaw jafe. Ñetteel bi ci hadis yooyu hadisu Abu Hurayrata. Abu Hurayrata nee na Abu Zur'a nee na dafa dugg ci Madina mook Abu Hurayrata wala bi ak kër ca Madina. Mu duggee ci kër gi mu gis fi ay jëmm, ay jëmm yoo xam ne dañ leen a jëmmal, yett leen teg leen ñu mel ni ay nit. Abu Hurayrata kim àndal daan ne sami'tu rasulullah yaqul wa man azlamu mimman dhahaba yaxluqu ka xalqi fal yaxluqu habba wal yaxluqu darra, muttafaqun alayhi. Bi Abu Hurayrata ak Abu Zara gisee lii, wala Abu Zur'a bi ñu gisee lii, daal leen di fàttali naa ñun de dégg na yonente ba di wax ne kenn dàquta tooñ kuy bind lu mel ni li ma bind, maanaam nit ku yatt jëmm ju am ruux. Waaw, mu ne Nañu bind kon fepp ceeb su fekkee mën nañu bind. Nañu bind fepp suuf. Waaw, loolu nag terme waxi mer la. Waaw, ki may toppandoo bëgg a yett ak nit ba mu nekk nit, yett mbaam mbaa jaan teg ko ci barab, léeg-léeg ñu def ko ci buntu kër yi, daal ciy def ay fleur, léeg-léeg ci rond point yi lañ koy def, léeg-léeg ci rond point yi lañ koy def, def ko ay yëf, jàpp ne du ci dara. Sunu borom mer ci, daat ne fal yaxluqu habba. Su fekkee dañoo mën a bind rek, nañ bind fepp ceeb. Yaa rabbi lakal hamdu, kenn mënu fee bind fepp ceeb. Mu ne suñ mënta bind fepp ceeb, fal yaxluqu dara, nañ bind fepp suuf. Boobu it mënuñu ko de. La ca tege nag moo cee tege. Kon su boobaa ñeenteelu addis bi ci bu addis yooyu, addisu sunu yaay Aïcha, sunu yaay Aïcha isan ummul muminina radiyallahu anha, jigéen ju baax jooju, jigéen ju bari xam-xam jooju, jigéen ju Yonent bi fonkoon te bëgg ko, doomu Abubakar Sadiq mooy sunu yaay. Nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa tukki woon, alayhi salaatu salaam dafa tukki woon. Su ne Aysa yëg na tey lay ñibbisi. Waaw, su ne Aysa yëg na tey lay ñibbisi, mu daal di jënd rideau. Waaw, su ne Aysa jënd rideau, waaw, def rideau ci bunt bi, def ko ca pantere ba sahwa. Ah, waaye rideau bi nag ak rideau yi pantere bi dafa am ay xërëm tamathil. Maanaam mi ngi mel ni tey benn monument ci suñu monument yi, benn artiste wala benn sculpteur rëdd ko ci am mbalaan, ñu jox ko tiis yi wala yooyu mu rëdd ko ci. Dafay rafet nag, dafay rafet. Suñu ay si jënd ko. Bi alayhi salaatu wasalaam ñibbisee, duggul ca néeg ba, taxaw rek di xool rideau bi. Bi taxaw bi yàggee, su ne Aysa génn pour ne ko waaw, taxaw baa ngi bëgg yàgg di. Mu ne ko waaw, mën na fee gën a yàgg de. Alu xew? Mu ne ko lii ci sa bunt bi dey bu dugg gën dañul ci bunt bi du ma dugg. Li ci sa bunt bi bu dañul ci sa bunt bi du ma dugg. Moo tax xatakahu. Ah, su ne Aysa ne ko déet waay. Mu ne ko waaw, xanaa xamu ne ashaddu naasi azaban yawmal xiyaama allazina yudaihuna bi xalqillah. Mu ne ko xanaa xamoo ne ñi gën a métti ay mbugal moo ñi liggéey liggéey bi, ñoom dañuy toppandoo bindug yàlla gi. Su ne Aysa mu ne ma daal di koy xotti def ca ñaari ngegenaay. Mu ne ak ngegenaay dama mënees na ko def, ndax ngegenaay luy toroxal li ngay def la. Ñu daal di koy def ñaari ngegenaay, waaye def ko rideau ah mukk. Rawahul Buxaari wa Muslim. Mbokk yi, maa ngi ci suuratu an-Najm aya 32. Maa ngi ci bu ngeen moytoo bakkaar yu mag yi ma baal leen bakkaar yu ndaw yi. Maa ngi ci hadiis yi ci Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam, xaaj bu njëkk ba, ñaar lo xaaj bi laanul musawwir. Hadiisu Abi Juhayfa an abihi an ushtara gulaaman xijaama fa qaala inna nabiya naha an thamani dam wa thamani alkalb wa kasbil baxi wa laana akli riba wa mukila wal waashima wal mustawshima wal musawwir. Axrajahu al Buxaari. Abu Juhayfa nee na jële na ci baayam, mu ne daa jëndoon ak gone, dafa jëndoon ak gone, maanaam jaam la jëndoon bu góor, waaye jaam bi dafa tatouage aw yaramam.
Xulaaman xijaama, jaam bi dafa tatouage yaram bi. Tatouage moom xew na léegi, macha allah, ni boo ko waxee ñëpp dañ koy dégg. Nit ñi dañuy tatouage tubaarkàlla, lu nañu def ko ci. Yonent bi daal ne fa xaala Abu Juhayfa mu ne yonent bi tere na njëgu deret, njëgu deret. Maanaam ku demoon tey aan, ku demoon tey faan ñiy maye deret, yow nga ne da ngay jaay, loolu dañ koy tere. Ba demoon faan ca fa ñuy denc deret ja, ca ñoom Adja Njaay, yàlla na yàlla yokk wér, nga ne man sama deret dama koy jaay mbuus gu ne ndàngam, loolu dafa xaraam. Xaraamal ni samanal kal bi, njëgu xaj. Am xaj dagan na, waaye jaay xaj daganut, njëgu xaj daa xaraam. Moo tax ab julit du commerce ci xaj. Araamal na it bandi buy fàggu la muy fàggu. Koo xam ne agresseur nga, agressé ay nit jël ca dara, fàggu googee daa xaraam. Mu jóge ca rëbb kuy lekk riba, kuy lekk riba, leble 20 fayu 22 dërëm, dafa xaraam. Bokk na ca yam xaraamal rëbb leen mooy kiy lekkloo kiy lekk riba, maanaam intermédiaire bi. Kooku dañ moom tam bu dugg na ci rëbb ba. Rëbb na it kuy njoccu. Njocc mooy jigéen juy xotti ci xar kanamam màndargam taar. Jigéen juy xotti ci xar kanamam màndargam taar. Léeg-léeg du ko xotti, waaye crayon la koy defee. Crayon la koy defee, maanaam taxaw ci kanam seetu bi dessin waat boppam. Léeg-léeg ñu defee ko ci barab yi nga xam ne moom lañ tuddee tey ay salon. Nga ñëw ci salon bi, salon bi soppi sa jëmm ji. Waaw, danay wax soxna léeg-léeg soxna Isa, liir yi ci bis boobu la ñuy mere seen yaay yi. Keroog lañ leen di réere, ndax yaay ji nga xam ne dafa am doom vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, tey la jeudi. Vendredi yaayam xëy ñuy tudd xale bi, yaayam dem salon. Salon bi daal di changer kanam yaay ji, rëddaat bët yi, wat yéen yi, puudar lex yi, puudar tuñ yi, mu daal di ñibbisi nag. Ñu jox ko doomam, mu uuf ko, doom ji yendoo jooy. Ndeke doom ji li muy jooy mooy lu tax ngeen may jox mama mii, kii du sama mama. Wax na dëgg de, kii du mamaam, parce que kay ka doon dem ca saal ba melutoon, salon ba melutoon nii. Ngeen baal ma, waaye du am solo la te jara bàyyi xel. Keroog nag la bébé di bañ yaayam, di ko bañ rek, di ko bañ, parce que yaayam daf ko réer, ñu jox ko ku dul yaayam. Allahu akbar. Yàlla it, yonent bi, ngeen baal ma, yonent bi it rëbb na kan na ca barab ba koy def di ko defal jigéen ñi. Alwaasima rëbb na ko, mustawsima rëbb na ko. Waasima mooy ki koy defaate, mustawsima mooy ki ñëw ne defal ma. Waaye wala musawir ak yettkat ak sculpteur. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Maa ngi ci suratu Najm aaya 32, allazina yajtanibuuna kabaa'iral ismi. Maa ngi ci benn kabira bu tudd yatt ak taswir. Beneen xaaji hadis yi, malaaka yi du ñu dugg ci néeg boo xam ne xaja fa nekk, wala néeg boo xam ne yetta fa nekk, yetta fa nekk. Waaw, su naa Aysa ba tey mooy nettali, ndax yonent bi lu mas a gis këram lu bokk ci kër ga da koy corriger. Waaw, barki démb ci Ashura dégg ngeen lef mu am solo mi ci Oustaz Ahmed Dame Ndiaye def. Waaw, ab jullit bu duggee këram bu gisee lu bokk ca kër ga da koy corriger. Waaw, nun nag du ñu corriger dara ci sunu kër. Jigéen ñi luñ gis kër jàmm rek bu ñëwee seen kër def ko. Waaw, noonu la. Déedéet, du noonu de. Yow sa kër fexeel ba mu lislaame. Waaw, sa kër fexeel ba mu lislaame, na am sakina. Waaye yenn yi bu mu fa am nag. Waaw, yett dara indi taaj, non.
Fleur yi ñu def ko ci kaw kanaar yi indi taaj, non. Waaw, bibliothèque bi am ay golo ki sikóore ki, non. Yooyu boo ko bàyyi sa kër. Waaw, yonent bi daal di ñëw ci kër gi, mu ne fekk jënd naa ay sajaada wala ay lalto wala ay lalukaay, ay tapi, waaye dafa am tasaawir, dafa am ay yatt yu ca nekk. Bi yonent bi ñëwee gis ko, bi alayhi salaatu salaam ñëwee gis ko, qaama alal baabi falam yadxulu, mu taxaw ci bunt ba rek duggut. Suñu Aysa ne ko dugg sil yaa rasulallah. Waaw, daal ne ko yonent bi tax a dugg rek, mu gis ne kon kii li ci tapis yi la bañ. Mu ne ko atuubu ilallahi wa ila rasulihi, tuubal naa yàlla tuubal la. Ma asnabtu, lu ma defati? Ndeysaan, suñu Aysa ne ko lu ma defati? Ndeysaan, seet affaire bu am solo gi nii. Góor bu nekkee ci këram, boo gisee yu mel nii day def ni yonent bi, waaye jigéen ñi nañ def ni suñu Aysa. Ndeysaan, lu ma defati moo gën nga naan amoon te ñëpp a ngi koy def de, déedéet, lu ma defati la ko wax. Mu ne ko maa baalu haadihi namriqa, yow lu la booleeg sajaadi yi, lu la booleeg tapi yi? Mu ne ko istaraytuha laka li taquda alayha. Waaw, dama ko la koo jëndal ngir nga toog ci ak ngegenaayu ci, lu dee tax ma jënd ko, nga di ci toog di ci soonu, waaw, di gegenaayu, loolu dee tax ma jënd ko. Ah, yonente ba ne ko inna asxaaba haadi suwar yowma alxiyaama yuadabuuna fa yuqaalu lahum ahyu ma xalaqtum. Mu ne ko ñi nga xam ne ñooy liggéey liggéey yii di dessin ay fas ci sajaada yi, ay xaraki naga ki bëy ci sajaada yi, waaw, ñooñu dañ leen di mbugal bu yomal xiyaamee, naan leen dekkal leen li ngeen bind wala dundal leen li ngeen bind. Waxaat ne innal bayta alladi fihi suwaru laa tadxuluhu al malaayika, bépp néeg wala kër goo xam ne dafa am jëmm yooyu, malaaka yi duñ fa dugg, malaaka yi duñ fa dugg. Waaw, su ne Aysa ne ko tey laay tàggoog moom, ndax li may tàggaleeg yow loolu lay tàggool. Waaw, lu am solo mu noonu. Gis nga nun ñi ñuy wooye ay jàngalekat, léeg-léeg nit woo Oustaz Alioune Mbaye ne ko maa la bëgg, waaye gis nga bëgg googu li koy dëggal mooy bi nga yëgee ne dangaa bëgg Oustaz Alioune Mbaye, nga yëg ne ma ngay tere nangam, soo bàyyiwut loola yëgal ne keroog bàyyi nga Oustaz Alioune Mbaye. Waaw, danga bëgg nit, nga dégg mu bëgg dara, loola danga ko koy bëggale. Nit kooku it fexe ba li muy bëgg dëppoog la yonent ba bëggoon, la muy bañ fexe la dëppoog la mu bañoon. Ndax ku bëgg foo joxoñ jant ba fenk fa, boo xëyee del joxoñ penku. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam bi ma xeli su ne Aïcha, mu ne ko tey laay tàggoog moom. Ci hadis bu njëkk ba it tey laay tàggoog moom, ndax tàggoog yow moom tàggoog adduna si yëpp ma ko gënal yaa rasulullahi. Allahu akbar. Ngeen baal ma ci ton boobu. Waaw. Moo xaat ne laa tadxulul malaayika baytan fiihi kalbun wala tamathil, kër gu am kuti wala xërëm malaaka du fa dugg. Kër gu am kuti wala xërëm malaaka du fa dugg. Mbokk yi, loolu ab bind la woon rek bu gàtt bu jëm ci photo, bu jëm ci yatt, waaw, ak yu ne demee. Bind la bu gën a yaatu loolu, ku dem ci téere ba fekk ko ca, te mooy yett yooyu wala dessin yooyu di nekk ci léeg-léeg ci identité yi, di nekk léeg-léeg ci permis yi. Bu fekkee photo daa xaraam, kenn du am permis ak identité ak yooyu, te ku leen amul doo génn sam réew, am na yu baree bare doo fa dem. Ngeen baal ma yéen sëriñ seeg tafsirkat yeeg jàngalekat yi, yaay daara yeeg sëriñ yi daara yeeg dongoy daara yi, Vacances jot na, yóbbu leen gone yi ci daara yi. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Adja Issa, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Di leen bàyyi suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bii di xamtu. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.